Asalaamaaleykum mbokk yi, amaat na mbégte lool dikkaat ak yéen ci tàmbali mois de décembre bi. Tey jii kat fi ñuy tàmbalee mooy sedd bi, sedd boo xam ne fan yëpp ndam seetlu nañ ko, sedd boo xam ne day dem ci guddi gi jëm ba ci fajar gi, surtout ci côté Ndakaaru, Ndar ba côté Ziguinchor. Bëccëg gi nag nay tàng ba tey, tàngaay boo xam ne dina tar lool, surtout ci digg réew mi, li ko dalee côté Fuuta bi ba côté Linguère, foofu nañ fa am tàngaay boo xam ne xaw a am doole tuuti. Ñu xool nag li gën a fës ci nataal niir yi ci Afrique sowu jant. Ay niir daanaka bëriwuñ ko, niir yi nga xam dañ ko am ci côté Mauritanie bi lañ ko am ak côté tuuti côté Ndar, Podor, parce que yenn saa ñu am ay niir yoo xam day jógee ci géej gi laal tuuti, mais du nëbbu jant bi. Seddaay bi nag mi ngi fi ba tey, parce que boo leen gisee ngelaw li nga xam day jóge géej mi ngi upp bu baax, indaale sedd boo xam ni surtout ci guddi gi ak ci fajar gi lañ koy am ci diggante Ndar, Ndakaaru ba côté Ziguinchor. Tàngaay bi nag mi ngi am ba tey ci digg réew mi, ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy seddaay boobu nañ ko am. Mais seddaay bi fi ñu koy gën a ràññeele mooy côté Casamance bi, mu mel ni Kolda na am ñu 17 degré, 18 degré ñu am ko Sédhiou ak Ziguinchor. Bu ñu demee ba ci digg réew mi, Kaffrine na am 18 degré, Linguère naka noonu, Ndar na am 21 degré. Ndakaar bokk na ci li nga xam ne mooy gën a yem tuuti ci seddaay bëccëg bi ak fajar gi, mun a am 22 degré, 20 degré ñu am ko fële ca Mbour, 20 degré ñu am ko Fatick. Bu ñu demee ba ci kaw tam 22 degré nañ ko am Podor, 20 degré ñu am ko Matam, 20 degré Bakel. Bu ñu demee ba ci Tambacounda nañ fa am 20 degré, 19 degré ñu am ko fële ca Kédougou. Bu ñu demee ba ci talaata bi nu ñuy demee, tàngaay bi nu muy tëddee ñu xool ko. Tàngaay boobu dina xaw a am tuuti ci digg réew mi ak côté bët gànnaar réew mi, parce que ngelaw li nga xam ne day jógee Fuuta mu upp tuuti mooy indaale tàngoor boobu nga xam ne dañ koy am ci bëccëg bi. Mais Ndakaaru nag mooy gën a sedd, parce que Ndakaaru 20 degré lay am. Daanaka seddaay bi dina continuer di am ci bëccëg bi, li muy ràññale guddi gi ak bëccëg bi amul différence bu bëri. Mais bu ñu demee ba ci digg réew mi nag nañu am ay 30 degré ak 6 ak 7 ci diggante Casamance ak Sédhiou ak Kolda. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, diggante Mbour, Fatick nañ am 30 degré, foofu na tàng. Mais tàngaay bi fu muy gën a fese mooy diggante Louga ak Linguère, mu am 30 degré. Matam naka noonu ñu am 30 degré fële ci Bakel. Tambacounda naka noonu, bu ñu ñemee ba Kédougou tamit na am 30 degré, foofu na xaw a tàng tuuti. Mais nag bu ñu ko ràññeelee tuuti, 40 degré yi daal amuñu ko ci goxaan yu bëri, parce que sedd bi dañuy gën a ràññeele mooy sedd boo xam dina fas lool ci bëccëg bi jëm ci côté guddi gi, mais tàngaay moo xam nañ ko am ci Fuuta bi diggante Linguère ak Matam. Donc mbokk yi, loolu lañu amoon di leen dox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.